Tey gaw ma ne mi ngi si ku jéggi, parce que xam nga ñun.
Peut-être Mimi mu ngi actuellement coalition Yewwi Askan Wi.
Xam nga Waaw, xam nga bu fekkee dafa nekk Yewwi Askan Wi, dafaa dem. Te muy lu officiel. Man naa ni Yewwi Askan dañoo trahir population Sénégal.
Pardon?
Bu fekkente ni Mimi Touré dafa dem Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan dañoo trahir population Sénégal.
Lu tax?
Li tax, parce que dañoo amoon benn pacte bu ñu amoon ñun waa Wallu ak Yewwi. Ñu signé woon ko pour li nga xamante ne mooy combattre régime Macky Sall. Régime Macky Sall ci la Mimi bokkoon. Ndax bi ñu ko taxawal ci la Mimi nekk. Tey Mimi Touré moom moo xañ Ousmane Sonko mu nekk député. Moom moo tax Karim Wade ñu condamné ko ci li nga xamante ni bi mu yore ministère bi. Moom moo tax ka lay Wallu ak Yewwi am ay jafe-jafe. Te Yewwi Askan Wi dañoo waxoon Sénégal ni leen lépp loo xamante ne lu taq la, duñu ko jege, duñu ko laal. Te comme Mimi Touré, jëf ju ñaaw ju Macky Sall def ci réew mi, moom moo ko àndoon 11 at, mu dese ko benn at. Kooku bu bëggee maanaam fàtte 11 at yooyu ngir ñëw ci Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi jënd ko maanaam Wàllu, kooku yaakaar trahison mënu ko passé. Moom tax ma ni nit ku nekk da ngay am benn objectif cohérent aussi, sa waxi démb ak sa jëfi tey ñu méngoo. Parce que Wàllu ak nu mën di demee tey, bu amee 80 députés muy Wàllu Yewwi, intercoalition moom moo ko waral.
Waaye tamit waaw, moo ko waral.
Beneen bi mooy moom balaa waroon na dem ñu koy accepté, dafa am cinq points yu mu doon laaj le leader de Pastef muy Ousmane Sonko avant muy defa moom débat. Proposition cinq points yooyu, est-ce que ba tey mi ngi koy laaj wala daf ko laajatul?
Muy lan?
Laaj ko Mimi. Nee na woon Ousmane Sonko: pour ma defee yow débat, dinaa laaj cinq points sa diggante ak Adji Sarr, loo doon wut semence bi, loo doon def nangam nangam. Yooyu yëpp tey muy ay wax ju ñaaw yoo xamante nii kenn mënu ko wax pendant 6 weer. Mais kooku nan la fi nit mën a sensé solaat beneen mbubb pour ñëw la dugg seen biir ngir jaxase yéen opposition bi?
Mais question Troisième mandat ñoo ci ànd.
Kooku lay arrangé. Non, troisième mandat mën nañ ko xeex te du tax mu dugg si Yewwi. Man mii di wax yow damay xeex troisième mandat, mais bokkuma Yewwi. Macky Sall damay xeex mu bañ a def troisième mandat ci réew mi, parce que dafay régler problème mu définitivement affaire mandat.
Dinañ ci woon, dinañ ci ñëw.
Tey bu fekkoonte ni defu ko, kon affaire mandat ku fi toog ëllëg deetoo xalaat mukk di laaj constitution bi. Mais tey bu ko jéemee def lii, ëllëg ku fi toog boo gañee ci mandat bii 2024, da ngay dem ba mandat bi bëgg a jeex nga def référendum yokk mandat def ko 7 ans, mu indiwaat beneen jafe-jafe. Kon problème mandat moom foofu la nga ko régler muy bii. Kon jàpp naa ne loolu moo lay wan ne la politiciens yi jëruñu pour askan wi di rayante wala ñu dóor seen doom. Ndax tey ñaar ñu dul xuloo pendant 6 weer, waxante lu ñaaw lu nekk, tax tey jii liste yi Yewwi Askan Wi nekkul Assemblée nationale, muy liste nationale bi. Tey kooku nit, est-ce que mën nga ko pardonner? Est-ce que population mën nañu pardonner Mimi Touré?
Mais Ousmane Sonko moom, boo xoolee ñoom ñaar ni ñu saafontee ci seen nu mu tuddati sax manifestation bi ñu amaloon foofee ca Parcelles Assainies, nga xam ne jamono ji romb nañ sax mburoog soow, ñu am na ñu leen ci tooñ sax naa leen biscuit ak meew. Dafa mel ni ci tey jii, honorable, bu ma fàttalikoo fan yi ci ginnaaw, am na benn cadre bu ñu wax dañ koy taxawal entre Yewwi Askan Wi ak ñoom Mimi Touré ak ñoom ñëpp, mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci PDS dañoo focceeku ndànk complètement ne mënuñu ànd ak ki nga xam ne moo nekk Aminata Touré. Dafa am benn haine bu ngeen amal Aminata Touré ba léegi. Dafa
Waaw, xam nga léegi boo xoolee image boobu rek, askan war nañ si jàng lu baree bari, parce que image su Ousmane Sonko ak Mimi Touré ci àndandoo, nuyoo, saafantoo, kenn ku nekk ree.
Reetaan.
Ñu fàtte 14 yi faatu woon ci mois de mars, kooku gàcce la.
Mais loolu bokk ci bokk.
Ndax ree googu ñu ree rek mooy kontaan nan te moonte pourtant ñi faatu ñoom ñaar ñooñu, kenn ku nekk yaa ngi woon ci benn côté boobu. Kon loolu moo wërta am, parce que jàpp naa ni ak lu mu mën di den, Mimi Touré mënut a yokk Ousmane Sonko dara, mënut a yokk Yewwi Askan Wi dara. Lu ko Wàllu mënut a yokk, mii mënu ko yokk, te daf koy gën a indil ay noonu, parce que bokk na si tey image su Mimi Touré si ñoom moo tax que mënatuñoo wax askan wi génn leen ba nit ñi génn. Bokk na si tey di dem gu Mimi Touré dem si ñoom bañ jël ko taf ko seen wet, moo tax classe gu Cheikh Abdou Bara Dolly ak ñu mel ni man ñëpp toogaat xoolaat seen bopp, parce que man mënuma composé ak Mimi Touré ci li nga xamante ni mooy benn situation bi, parce que damaa defe ni moom nee na lu mu ko def, lu lépp lu mu def ci li bi mu yoree ministre de la justice, le premier ministre yëpp dañ ko def loo. Moom wax na ko. Léegi émotion ñu def loolu loo xam ne yow waruloo ko def, muy la jàmm sa diggante ak responsable sénégalais yi ak ki nga xam mooy Yàlla mi la bind. Man ma ànd sama ngor, am sama dignité, di xeex Macky Sall 11 at.
Tey jii kii dana jóge ci Macky Sall ñëw ma sàgg na ñi ma doon àndal démb. Lan lay teg ci loxoy Sénégalais yi?
Mais Ousmane Sonko, lan moo ci responsabilité moom?
Mais li ci responsabilité am bari na, parce que Ousmane Sonko mënoon na réciter loolu, parce que moom dégg naa ñoom seen communiqué ñu ni ñoom dañuy kuréel gi Mimi Touré si dugg, parce que nangam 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 nangam. Ousmane Sonko li Yewwi Askan Wi def, responsabilité am parce que ci la bokk.
Mais kon Ousmane Sonko ay waxam moom léegi nan lañ ko mën a classé?
Man daal ni ma mën a classé samay wax laay wax. Ay waxam moom askan wi xam ne ni ñu ko classé, mais man samay wax ni ma koy classé mooy sama waxi démb ak sama waxi tey ak sama jëf ñooy méngoo. Man askan wee mu ñor, nii Macky Sall, nii Sonko, nii Yewwi Askan Wi, nii Wallu, kenn yuru samay mbir, Sëñ Tuubaa moo yor samay mbir.
D'accord.
La kaa mooy bu fekkente ni Ousmane Sonko dañoo àndoon mois de mars di xeex ensemble 2017 ba léegi ñu nekk fi ak ay nit yoo xamante ne yu set lan, ay ndaw lan yu gëm seen réew. Tey mu mën a sacrifier ñooñu ànd ak ñoom Mimi Touré ak waa yow yi nga xamante ñu si bari yéene woon ko li mu yor, parce que man dama wax li ma gëm. Tey am na ñu ànd ak moom ci Yewwi Askan Wi, bu ñu sañoon moom day daanu, ñoom ñu jóg.
Kan noonu, Ousmane Sonko?
Waaw.
Ci biir Yewwi Askan Wi?
Am na si laa la wax.
Mais li ngay wax ni, honorable, nan la mën a nekk?
Mooy li wér.
Comme par exemple Comme ñan par exemple?
Am na si ñoo xam ni bu ñu sañoon Ousmane Sonko dañ koy condamné, du nekk candidat, ñoom ñu am profité pour mën a dem.
Comme ñan laa wax?
Lu ma la si wax.
Non mais honorable, comme que dem nga ba junj wax jooju noonu koy leeralal Ci biir Yewwi Askan Wi nan lañ mën a comprendre ay nit yu ànd ak Ousmane Sonko?
Li ma lay wax. Lii ma lay wax nii lu wér la. Ousmane Sonko li ko Yàlla def, ñu nekk ak moom yéene woon ko ko.
Xanaa du waa Pastef te kon xanaa?
Non, man waxuma waa Pastef, Yewwi laa wax rek.
Yewwi mooy ko ñoom Déthié Fall ak ñoom Khalifa Sall ak
man daal waxuma si kenn, mais daal Yewwi Askan, ndax am na si ñoo xam ni nee nañu bu ñu condamné as Ousmane Sonko, Khalifa nekkul candidat, Déthié Fall nekkul candidat, ñoom Yewwi Askan seen sart yi mooy ñi si nekk ay leader te nekk candidat ñoom la ñuy jàppale. Imagine ñu tàmbalee xalaat loolu, te man wax naan ma loolu. Ah oui.
Li ngay wax ni ay révélation la de.
Ah oui, am na si benn leader Yewwi Askan Wi boo xamante ni ma di Cheikh Abdou nañu ànd coalition parce que Sonko bu demul élection, Khalifa demul élection, Déthié demul élection, leader yu Yewwi Askan Wi dañoo sart seen sart boo xamante ni ñoom ñenn ñi ñoom la ñuy àndal.
Mais boo génnee aussi Yewwi Askan Wi, Khalifa Sall, nga génnee fa Déthié Fall, Ousmane Sonko, kan moo fa taxaw?
Xam daal man Man daal li ma lay xamal mooy nekkuma naan kii wala lee, mais daal li ma la wax.
Ku war a mën a jiite réew
Wax nan ma ko te xam naa ko, te Ousmane Sonko yàgg naa ko wax di. Nee naa ko Ousmane, li nga liggéey ba am li ngay liggéey, du Yewwi Askan moo la ko may. Ousmane Sonko li mu yor askan wee ko ko jox, du coalition bee ko ko jox. Kon dafa waroon a set ay ndaw yi mu àndaloon bi muy sos ak ñi nga xamante ne seen loxo dafa set. Nga xamante ne askan wi dégg na ne mosuñoo lekk àllu réew mi, mosuñoo saaxa saaxatee li nga xamante ni mooy jaay seen bopp ngir askan wi ngir seen bopp. Mu ànd ak ñoom tëgg la muy tëgg, def procès, def ndànk ba Yàlla dogal la mu bëgg mu am ko, mu am ko si dal.
D'accord.
Mais nag cëfa cëfa jii nii, bu yàggee rek dëgg feeñ.
D'accord, bu yàggee dëgg feeñ, dinañ ci ñëw ci dëgg jooju. Mais honorable, lan mooy sa problème jamono ji ni tembe ak ki nga xam te ne ni moom moo nekk Ousmane Sonko? Bëggoon naa nga leeral ko en exclusivité ñii nga xam te ne ñoo nekk suñu internet yi.
Ousmane Sonko, man ak moom amuñu benn benn problème. Sama xarit la, sama mbokk la.
Ba léegi?
Ba léegi may wax ak yow.
Yéen a ngi déggante?
Ba léegi. Ousmane Sonko bi mu amee ay jafe-jafe ak Adji Sarr, man dama dagg sama voyage bi ma doon def, dese woon 15 fan, dagg sama voyage ñëw wàcc aéroport dem këram, jël dossier bi à main, combattre ba nga xamante ni tey askan wi yëpp ànd nañoo ñun xam ne montage dossier la si dossier politique, du viol amu fa. Loolu laa doon xeex ba dossier boobu tey kenn mënu ko yëkkateeti. Man loolu moo nekkoon sama combat.
Mais pare nga ca.
Bi loolu passé, déglu ma rek, man li ma ñor mooy damay xeex injustice.
Boobu
Aji Ousmane Sonko dañ ko doon teg injustice, d'accorduma ci li ñu koy teg.
D'accord.
Man bi may nekk assemblée xaw ma Ousmane Sonko, 2017 xaw ma Ousmane Sonko. Ñu daje assemblée nationale, muy taxawal askan wi dëkk Ziguinchor, may taxawal askan wi dëkk Touba. Yàlla dogal maanaam ñu bokk ay principe ci combat dëgg, leeral, liberté ak gëm-gëm. Ñu am ay xarit dem ba mbokk feeñ diggante yaayam ak sama yaay. Ñu continuer, ma war a dem, ma gis ni ki ma àndaloon muy président Pape Diop dafay jege Macky Sall pour dem ci moom. Ma kéteeg bokk gis-gis, kere sama mouvement bopp. Nekkal fi askan wi. Ñoom ñëpp ñëw méridien, ma déclare ni maa ngi ci opposition radicale contre Macky Sall, Jusqu'à 2024 mu jóge ci réew mi.
Yewwi Askan.
Fa leen fekk. Mouvement Nekkal fi Askan Wi.
Nekkal Askan Wi.
Bi ñu paree, waa Yewwi Askan wax ni man demande sociale laa ci Yewwi Askan Wi, naa ñëw adhéré pour bokk si ñoom. Bu mu bindee sama addition, waa PUR boleke sama addition, wane ni Cheikh Abdou Bara Dolly du dugg Yewwi Askan Wi. Loolu injustice la, ñoom ñëpp ñu bàyyi ko di ko seetaan. Sama baay Ablaye Wade, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Amiin.
Mu xam ni Touba nekk na zone boo xamante ni moom jamonoy 92 sama baay moo ko njëkk tax mu gañe ko. Mu perte ko élection locale yi passé. Mu xam ne ñàkk ànd gi ñàkk ànd suyee na si. Mu gis sama taxawaay ci wetu askan wi ak sama détermination ak maanaam xeex gu ma waa Yewwi Askan Wi xeex. Ablaye Wade xam ne kii sam doomam laa, surtout Serigne Touba laa, mu jël ma taf ma si li nga xamante ne mooy coalition. Waaye Yewwi Askan Wi far ñëw ànd ak ñun, ma jiite liste bi. Bi ma demee ba am ay tolof tolof dugg si kaso bi, mais gisuma leen. Seet si wun ma.
Dëgg la.
Waaw wala déet, nit ki booy ànd ak moom di ko xeexal.
Dégg naa nga wax.
Ñu nangu samay terrain, tëj sama entreprise. Léegi yow bu dugg si kaso bi, ñoom 28 ya fa am, gisuma kenn ku bokk ci ñoom ku ñëw seet sama ku dul Aïda Mbodj bi may bëgg a génn. Te Aïda Mbodj li ñu bool de politique. Ndax Aïda Mbodj ki ko yoroon sëñ As Faale, yaayam ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay. Muy soxna Aïda Mbodj, muy sama xarit. Mu ñëw seet si ma. Tëj googu ñu ma tëj kaso bi may tëj suur bi may nekk si kaaf bi. Le maître Tall bi nga xam mooy avocat de Pastef, fa la ma fekk.
Maître Abdoulaye Tall.
Abdoulaye Tall. Moo tax xam ne sama diggante Ousmane Sonko, pourquoi mënutoon a consulter bu nekk sama avocat jàppale ma. Defu ko. Nekk naa kaso ba jóge fa, maître Abdoulaye Tall moom tegul tànkam ci biir prison bi seet si ma, te pourtant avocat day ñëw seet si ma. Bu ma Ousmane Sonko mënut a seet si ku bokk Pastef wala ku bokk si moom, waroon na kat yow avocat nga, boo demee dana la bàyyi, demal nga seetal ma Cheikh Abdou. Wala nga dem seeti ko këram.
Woo na la wala mu message.
Woowu ma téléphone, message su ma bi ma génnee ñëwul seet si ma. Jàpp gën ma jàpp moo tax sama soxna bi mu toll en état mu am stress boobu mu am woon pour si ëmb bi. Xale bi am feebar. Ñu évacuer ndaw si États-Unis, xale bi judd far feebar 7 weer, xale baa ngi hôpital, ñu opéré ko juróomi yoon. Woowu ma, seetu ma, te yëg na loolu. Nit bu fekkee sa nit la, bu la defee loo xamante ni yow lii mu la def naqar na la, da ngay toog jàpp sa bopp. Waaye amuñu benn problème man ak moom. Jëfam ji ma jëf te léegi lu ma ko woon, loolu moo ma naqari, ma toog jàpp sama bopp.
Mais moom ba tey nii expliqué woo dara dara.
Beneen bi mooy li ngeen jàpp ni man damaa war a jóg ci combat bu ma xamut, da ngeen def erreur. Parce que combat Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, bu ngeen si dee seen séentu Cheikh Abdou Bara Dolly ngeen ko si gis. Parce que bokkul ak Adji Sarr.
D'accord. Lu tax bokkul?
Ousmane Sonko dafa taxaw ni dafa am rapport bu épingle Mame Mbaye Niang, 29 milliards. Rapport ECF, après mu ni ECE.
IGE.
Waaw. Ni am na ko. Mame Mbaye Niang 98 fekk na ma xamante ak moom. 98 bi sama baay nekk député, papaam nekkoon na député, papaam nekk imam, mook sama papa ñoo bokk fu ndaa nekk ñoom ñaar. Ñoom ay relation démb. Mu bokk ci nguur gi, sama relation ma dagg ko Mame Mbaye Niang. Parce que dafa bokk ci nguur gi te bëgguma ko ku bokk ci nguur gi may am yooyu yenn relation yi. Mais teewul li nga xamante ne mooy xama démb bi mi ngi fi ba tey. Ñoom ñaar ñëpp ay gor lan ci biir réew mi leen dëkk, kenn ku ne am nga jaboot. Kii nee na dafa gis na rapport, am na rapport bu tuumaal kii, man joxuma rapport bi. Waxu seeg wàllu, waxu seeg man, wonuma ko, gisuma ko. Nekk na assemblée 17 at lu manque tuuti, gisuma rapport bu épingle Mame Mbaye Niang ci affaire 29 milliards. Léegi da ngeen a bëgg maanaam ma taxaw rek ànd ak Ousmane Sonko ni mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la, du ma ko def.
D'accord, mais soo gisee honorable, man laaj la question, sa problème ak Ousmane Sonko dafa di dafa am ñoo xam te nii dañu la gëmoon lool, man ñu ma xam ñoo xam te nii dañu may saafonteeg ñoom.